Di doxal doxal ci Mika.
E géttali ma dem ba way fa sama way wi biir ba dundaak ndayam dundaak ndayam Mika ay.
Mbokkum nday moos. Bëti bëti.
Jom jata bari lool bokk nday Abdou Karim mit si Mika boo dawul du ma bàyyi boo bawul du ma bàyyi.
Lamin. Papa Lam.
Abdou Karim mit si moomani Binet Abdou Karim mit si moomani bii de way ko way ku baax ay waay Mika bu ma la woyee way naa noobal kooku nday Mika kooku mooy Mimi dafe ndeysaan pël bi am na nakam yeew na xaram yeew na bayam yoo ah Mika joli joli léegi mu leer Mika dafe ñëw na Mika dafe de lay bëgg a woo Mika dafe yow Mika dafe de lay bëgg a woo Mika de lay woo Mika Mika ñëw na doomu yaay Mimi dafe la doomu yaay doomu yaay Mimi dafe la Yaasin dafe Yaasino Yaasin dafe la Yaasin dafe Yaasino Yaasin dafe la Mika dafe Mika Mika Yaasin dafe la Yaasin dafe mati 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 de lay woo mati jigéenu métiti mati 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 lay bëgg a woo jigéenu Abdou Karimo cey mati bëgg naa la jigéenu Abdou Karimo cey mati bëgg naa la sama rakk ji ñëw na rakko rakko Abdou Karimo mati mati de ñëw na cey mati mati de dafe la Mika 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 defe mi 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 dafe la ay mi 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 dafe Mika Mika mati dafe la ay mi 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 dafe Mika Mika mati dafe la. Waaw waaw Yabale yabale.
Ay ci lii. Yi day Saxul lii. Mi yëngatu. Ci loolu. Buru yëngatu. Alaaji Caam. Yaay borom Sonko. Doxal.
Ñu dem. Mana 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 mana.
Doxal ay ci lii. Ana xale yi. Jug leen. Di jaas. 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 Wuy sama ndey yaa ngi may gaañ jaas. Wuy sama ndey yaa ngi may gaañ. Wuy sama ndey yaa ngi may gaañ jaas.
Sama doom yaa ngi may gaañ jaay doole baaxul ak loo mën a doon dafa dafa naagu waa côté bi di bamba baala gën a gaañ waa côté bi ñu jee. Borom italiano na mono na Lotis Mbàkke Mbàkke du waru ma ay jë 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 bilaay gogo sama doom ji ñëw na borom Saalum bi ñëw na kaay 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 jë ay jë ay jë ay jë eh gogo sama doom ji ñëw na. Merci, c'était le dernier morceau. Merci.
Bu ngeen ko defee ma continuer, bu ngeen ko deful ma arrêté. Waa côté bi pare ngeen. Côté bi. Sama mag ji kii nag day sama xarit di sama mag, bokkum day Mactar Diop suba teel doon jéego di ma jàppale ci dooleem, di ma jàppale ci voix am. Waaye tàccu leen ma doon jéego waaye waa fan ba pare. Xam lu ma ci neex doon tëgg naa concert décembre bi yëpp. Ah mais concert bi neex na de, dem naa fu ne ci àdduna, waaye daal seen concert bi neex na ma trop te maa ngi ñaan Yàlla nañ koy def chaque année. Et déwén ñu bëgg ma ñëwaat, nañ def ni seen loxo ma xool jërë e naxoo leen dëgg la. Bi muy waa defee dafay am leen pelante.
Salaamaaleykum.
Bijou EMG.
Mari waaw, Bijou MG et son mari Mbaye Gueye. Salaamaaleykum. Kontaan ci yéen, kontaan ci orchestre bi, kontaan ci label Subatel. Di nuyu ñëpp de passage. Di féliciter Mika, on s'est connu depuis Londres, jantal boy la, très correct. Mu nekk ak Messi ak équipe am. May nuyu Bijou et son mari, la fille de MG, am jom nangoo liggéey. Et que yéen tamit gis naa fi jigéen yu correct, am jom nangoo liggéey. May ñaanal ñëpp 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 jàmm, di leen wax ni vraiment mobilisation bi nice na. Ki ko waral boo ko waral parce que doomu quartier bi la, doomu dëkk bi la. Et que looy def rek dafay ko yow sa town avant ngay def leneen ak leneen feneen. Parfois looloo tax àdduna benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen féliciter ci mobilisation bi, di féliciter Mika encore une fois et merci et encore DJ, di féliciter tamit Bam sama ah Baye Guigui, Boy Guigui, très bien, di nuyu Fifi et son mari et la famille MG. Waaye what's up? Waaw, one love. Gars yi, di leen remercier ñëpp, di leen wax ni vraiment concert bi mi ngi soog a commencé, ça chauffe avec le gentle boy, Plady boy, Sidi Diop. Sidi Diop dama bëgg tout le temps ngeen koy dooleel parce que il le mérite. Tàccu leen Sidi Diop. Merci à vous, je vous remercie. Ouais, le concert continue. Sidi, tu es où?
Don Diego le milliardaire saoudien. Muchacho.
Presse Sénégal bi yëpp ba leen di bëgge waale, di leen wax bonne et heureuse année. Yéen tamit yéen a ngi jàpp ci liggéey bi. Medoune Chéri Jami.
La presse.
Ah, Univers Info, Info 224, 221, Univers Info, Dakar Buzz, presse bi yëpp ñu ngi fi. Maanaam boo nuyoo Medoune rek mel na ni nuyu nga leen ñoom ñëpp. Donc guy gi maa ngi lay gërëm parce que 2023 bi vraiment jàpp ngeen ci liggéey bi bu baax. Yéen a ngi jàppale artistes yëpp. Je parle au nom de tous les artistes. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Medoune sama tons, le 29 juin incha Allah, presse Sénégal bi yëpp maa ngi leen di invité foofu ci Zénith de Paris, ngeen gunge seen doom, seen jarbaat, seen xarit mi muy defee. Invité naa la le 29 juin ak famille bi yëpp foofu ci Bercy ak diaspora bi yëpp. Maa ngi leen di invité foofu ci Zénith incha Allah le 29 juin.
Loolu c'est très important, gars yi. Xale la buy soog a door, xale la bu am fit, xale la bu gëm boppam et puis dëggal boppam, am kilifa aussi. Et que mu organiser lu extraordinaire muy Zénith. Yaafus yaafus du fa dem, como du fa dem, ku prouvé wul du fa dem. Man damay jot ay appel anytime, xam ngeen ni télé laa nekk. Diaspora bi soxla nañ ko, namun nañ ko parce que slogan am la ñu soxla ak islam. Ku nekk ak fa nga féete, ku nekk ak ka nga àndal. Mais kii dafa am avenir boo xam ni il est devant lui. Et que yéenay dooleem public un chanteur, yéen yéenay dooley Sidi Diop, public bi mooy dooleem. Ngeen gën ko encourager, gën ko jàppale ci liggéey bi muy def aussi. Ba pare en même temps diaspora bi Zénith ñu ngi leen di xaar.
Waxu ko ak sama gars yi Londres, mais man damay ñëw bien avant Zénith bi, def ay plateau à Paris. Le milliardaire qui se promène à Paris, tàccu leen loolu. Merci Sidi, que Dieu te protège, bonne continuation. Yàlla na Yàlla defal cat. One love.
Merci beaucoup. Come stai? Tutto bene? Ti voglio bene. Come stai? Tutto bene? Ti voglio bene.
Ay doole Mika Ay doole Abdou Karim, ay doole Abdou bëgg naa la, kooku moom mooy baayu bébé baay.
Tutto bene?
Ay doole Abdou, ay doole Abdou Karim, ay doole. Dëgg dëgg yu ma may mooy sa yaay, soda mama mooy sa mama. Ay doole Bisu ñëw